Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey nag dañ leen di indil njariñ ci juróom-ñeent xaale yi nga xam ne moo nekk ci suratu Shu'ara. Lenn ci ay njariñam sax lañuy wax. Mu tàmbalee ci aaya 22, muy 22, jeexale ci aaya 30. Mi ngi tàmbalee ci qaala firawnu wama rabbul alamin, jeexa ci qaala faati bihi in kunta min as-saadiqin. Boo ko càmbaree dangay fekk ci biiram juróom-ñeenti xaala, bari nag ay njariñ lool nag ak ay tegtal yiñ koy jëfandikoo. Waaye dana la ci baaxe ñaari tegtal yu am solo yoo xam ne moom it am na solo lool te it mat na ngànnaayu. Benn bi mu jëm ci lu jëm ci wàllu waxteef, ñaari koo xam ne waxteefa ko jàpp, boo ko bindalee saafara mu naan ci sangu ci, daf koy daal di bàyyi. Beneen bi it koo xam ne day jàmbat biir buy metti, nga bind ko saafara, am nañu ciy dolli nag benn wëttiini, bu ko defee nga jox ko ko mu naan, raay ci kol bi, raay ci biir bi, moom it kasaalika biir bi day daal di sedd lool. Kon yaar yooyu yu am solo la, nga gànnaayoo ko di ko jëfandikoo saa yoo ko soxlaa. Moo nekk ci suratu Shu'ara, tàmbalee ci laaya 22, jeexe ba ci laaya 30. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.